Ñaar ba ñetti possibilité, xool possibilité bi gën a def unanimité mu teg. Teewul nag mën naa am pouvoir def bële. Moo tax ma ne la, xam nga lii nii, maanaam dañuy duutante. Nañu xaar. Bu ñu rek même bu ñu jàppoon ci lii taxaw li wax la ñuy wax. Mais Yàlla dafa dogal le 12 ci boppam. À partir de le 4, le 12 ngay yegg. Te le 12 bala nga ne naam ne fa. Suñ ca xasee ba yegg taxaw, mooy sañ na koo tas.
Sañ na koo Sañ na koo
Foofu rek la mbir mi am. Le 12 ngay taxaw. Le 12 kañ la tàmbali? Ma ne le 12 ban heure la? Ma ne Kon jeex na.
0 heure. Lay doon.
Kon baax na. Te xam nga
Abbas Fall moom nee na Abbas Fall nee na ils ne verront pas l'ombre de Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale. Waxi Abbas Fall yooyu, Abdou Nguer, bañ ko gisee takku ndeeru Ousmane Sonko du jege Assemblée nationale.
Abbas, affaire sànganeer yooyu lay jaay, te affaire yu tollatul foofu. Affaire ci texte ak ay loi, ci ay texte lañ sukkandiku, ay loi. Gis affaire, pour expliquer ko nit ñi mu dugg seen bopp dafa yomb. Un commandant de brigade jël enquête jox ko ay policiers, ne leen boucler leen mu ko balaa la 15. Dem yoonam. Enquêteurs yi, nu mu gën a gaawee, nu mu gën a baaxee lañ koy defee solo li leen yoon may. Loolu la député yi def. Jërul xoolal, xam nga wax ji daal ñoo war a wax nit ñi mooy Ousmane Sonko yorul dara, mu wax ji jeex. C'est-à-dire que kon Jomaay ba muy jël këyit bi, ah safur laa du ma ko sax tuumaal, man ba tey maa ngi koy nangul bénéfice du doute. Bu dee ba muy jël tut këyit gi naxaate la ci jublu woon, mu ngi trahir sénégalais yi, ndax faluñu la pour ngay naxaate, dañ la fal pour nga teg yoon ci réew mi. Gis nga opposition bi ñoo war a nekk di teg ay xel di naxaate, mais yow en tant que président waroo nekk di naxaatee ki tegi dil, parce que moom dafa toogoon mu ne man ay pexe teguma ci sées bii, ñëpp ne ko gëm Yàlla la. Mais bu wëlbatikoo di defi pexe pour gagner sympathie sénégalais yi nag, ah mu ngi wàcc yoonam. Te man nag nangul naa ko la mu waxoon ne Ousmane dinaa ko naxtaan, neexal ko.
Mais est-ce que laaj bi du Diomaye, est-ce que Diomaye respecté na procédure yi 8 jours yi? Est-ce que kon la
8 jours dafa amatul. Xam nga lu tax? Yow député yi bu ñu leen gën a gore, Ouzin, député yi waruñu leen gën a gore. Député yi dañoo dugal motion de censure pour censurer gouvernement bi. Président sant leen liggéey, ñu bàyyi lañ doon def. Loolu yëfi gor la de, Ouzin, nit da ngay am jom. Député yi motion bañ dugaloon moom dañ koo bàyyi. Daan ne lii ñu président sant ci la ñuy concentré wu, mais ñooñu ay gor la ñu. Daan ne nag dinañ ko def ni mu gën a gaawee, ni mu gën a baaxee. Dajale commission bi. Amadou Mame Diop tëddul bureau am rek de, yootu rek bind kayit, dana leen kaay leen ñu waxtaan. Président commission yi ñëpp ñëw toog. Biñ ko waxtaanee, li ëpp ci ñoom ñoo décidé ne nii la ñuy liggéeyee. Te nag na ma la wax, assemblée moom majorité bi li ñu bëgg loolooy am. Ñu ne liggéey bi mën nañ ko liggéey balaa la 11, le 12, le 13, li ci des ku ne dem bayali baayam. Parce que buñ ko liggéeyul balaa la 11, la 11, le 12 Jomaay tas ki assemblée bi, kon liggéey bi eggul, te liggéey bi daa war a egg. Député yi nag jël nañ liggéey bi, examiner ko, xool nañ ko war a liggéeyee, teg ko ba nga xam ne dinañ ko liggéey balaa la mercredi. Ousmane Sonko mën a ñëw mercredi, bu ko defee ñu close session bi, jël lénga yi jébbal président ne ko lii nga ñu santoon. Mais loolu kay yëfi nit la. Léegi lan moo fi indi article bi làqatu fii? C'est-à-dire nañ wax nit ñi dëgg. Pape Alé Niang keroog génnoon na fi, xaw ma naaj bee tàng xaw ma, mais nee woon na nañ wax nit ñi dëgg. Mais il temps ñu wax nit ñi dëgg nag. Fu projet bi nekk, Ouzin? Fan la projet bi nekk, Ouzin? Programme gouvernance bi fan la ne, Ouzin? Projet bi war a defar Afrique, mais fan la ne?
Mën nga koy laaj.
Ouzin, nit ñi sonn nañ de. Non, ca nga bokk, faaw ma laaj la ko. Nit ñi sonn nañ parce que fan la projet bi nekk la nit ñi soxla xam. Programme Pastef bi ñu doon bàkkoo ba ay bakkan wadd ci, ay nit ñàkk ci seen liggéey, ay sëy tas ci laa la wax, ay famille tasaaroo ci, ay boutique tàkk ci, ay xale ñu taal leen ci biis. Mais la taxoon ñu koy def, léegi anamu? Mais Ouzin, yaakaar ngi bëgg a tas de.
D'accord.
Parce que man nag munuñ chaque jour di ma may dëgg, bu yàggee sax dëgg gi daf may soof. Ndax man nee naa ñii yoruñu dara. Chaque jour ñu may mën a gëmal ni kii yorul dara. Parce que nag gis nga la may wax rek, nawetaan bi ñu bëgg a def réew mi moo mën a ñàkk. C'est-à-dire mënoo génn ci match bi nga ne naa ko yàq, parce que ñii loolu la ñu bëgg a def. Yow te yàgg say moroomi naw la yéen a nekk ci jongante. Leer na ne mënoo cee génn, nga ne naa teg ay pexe pour yàq match bi. C'est-à-dire naa leen laggal ndalal ndëgg sërëx, ñu sëgg ci benn proposition de loi di ci examiner, di examiner ba la 11. Ma tas ko ne leen naxee mbaay li ngeen liggéey yëpp amatul njariñ.
Maximum 15 jours la.
Ñàkk respect, xoolal. Xoolal ñàkk respect boobu. C'est-à-dire que naa leen sant liggéey, ñuy liggéey, buñ demee ba war a conclure liggéey bi, jébbal ma ko, mooy leen ah naxee mbaay, tas naa assemblée. Bu ko defee.
Ndax càmbar bi lu mu gàtt gàtt 15 jours la.
Déedéet, Du lu mu gàtt, dana leen maximum bu mu romb la 15. Président da ko préciser de, dana liggéeyal mi balaa la 15. Yow loo ci war a def? Mënoo koo liggéey. Yow tey tailleur bii nga jox sa yére bi, da nga ne ko balaa date sàngam laa ko soxla, mais avant date bi livré wala sa yére, santoo Yàlla. Mais boo ko joxee kay ne ko fii ak 5 fan, 3 fan mu mën la koo liggéeyal. Mais alhamdulilah la ci koo xam ne pare woon nga le 15 juillet. Ousmane pare woon na le 15 juillet pour ñëw def déclaration politique générale, mais ku pare woon le 15, ñu muñal la bala 11 septembre. Waaye ah, Ousseyn ana jom. Waaye Ousmane nag benn rendez-vous rek la respecté kese, mooy ba muy dem ci médecin ba. Ba muy dem ci médecin ba Sweet Beauté daal, rendez-vous boobu dong la respecté.
Mais
Waaye beneen rendez-vous bu ñu ko mës a tëggal, Ousmane faussé na ko. Mame Mbaye Niang faussé na ko.
Mais motion de censure, Ousmane Sonko li mu leen ci tontu, noo ko gisee?
Xanaa bëggoo mu continuer, garaawul, bàyyi ma bàyyi ma seet.
Non, Déplacé débat bi di ko yóbbu foo xamante ni loolu passé nañ ko.
Waaye rendez-vous boobu moom da koy Respecté moom.
Yoon dogal na ci ba pare. Léegi dama ne Ousmane Sonko li mu leen xaw a xupp sax ni leen ñoom ñuy wax naan motion de censure, nañ leen bàyyi fii ak le 12 wala fii ak i fan dinañ tal waxul leneen lu dul motion de censure.
Waaw, parce que lii lañ leen tegaloon, maanaam biñ ko waxee.
Da nga bëgg a jàpp ni schéma la daal.
Waaw, ay juristes yu mel ne nguuda bu xam seen njàng bënnul, seen njàng sax eggul, ñuy forcer nit ñi. Gisoo taf taf ñu yónnee ko RFM, TFM, mu toog di jaay ne xoolal xoolal fa mu mujjee tey, la mu wax, xoolal fa mu mujjee. Mais ci guddi gi bi nga dégloo Doudou Wade moom kenn du laam-laamay xam-xamam ci parlement bi. Mais lan la leen wax? Ku doon dàq ji sa sàcc, nga génn ci buntu kër gi yem ci sàcc bi, soxlawul nga koy dàq, yow da ngaa déposé motion de censure. Léegi nag ñu far indil la waa ji. Xam nga déclaration politique générale moom am na lu ci war a topp. Motion de confiance wala motion de censure mën na am. Xam nga luy motion de confiance? C'est-à-dire Ousmane Sonko sax moom mën na, bu defee déclaration politique générale am pare, mën na soulever motion de confiance moom en personne. Xam nga lu tax? Bu waxee programme mu Pastef ba pare, ni ñu war a gouverner pare, xam nga lu muy laaj député yi? Li may wax, kan moo ci ànd? Bu ñii ne ànd na, ñi ànd, mu ne nañ leen voté, voté leen. Tas gu gaaw gaa ngoog, tas assemblée bu gaaw mu ngi noonu. Léegi danaan yéen ñi ci ànd ak ñi ci àndul dem leen voté. Gis nga bu fekkee ñi ànd ci lu Ousmane Sonko wax moo ëpp, automatiquement mën nañ tas assemblée.
D'accord.
Bu dee nag ñi ànd ci li Ousmane Sonko li ñu wax, ñi ci ànd àndul moo gën a bari, automatiquement Ousmane Sonko day déposer démission. Loolu carte la. Est-ce que Ousmane ñeme na ko? Léegi nag motion de censure nag, député yi rek ñoom ñooy jël seen volonté def ko. Mais motion de confiance, Ousmane Sonko ci boppam bu ñëwee wax fi réew mi jëm ba pare, bu ko defee mu soulever ko. Ndax li ma wax ànd ngeen ci? Bu ñu nee ko déedéet, mu ne leen kon nañ voté. Bu ko defee député yëpp voté, ñu compté. Bu dee Ousmane na leen gagné, ñi gën a bari ànd nañ ci programme am, automatiquement mën nañ tas assemblée ci saa si.
D'accord.
Mais nag risque boobu du ko jël de.
Risque boobu du ko jël.
Risque la ragal du ko jël de.
Belia.
Waaw, bu ko jëloon nag ma jàppale ko de moom.
D'accord. Alors Belia, ban gis nga ci am balaa ñuy dem ci rapport OFNAC bi, rapport Prodac bi?
Non, man Man balaa comme kii mooy tëj.
Ah, allez-y.
Xam nga liñ ci war a jàpp muy, moom laay wax rek ba keroog.